الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساق.
Mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf borom Touba, eskey borom Touba, cey borom Touba, borom Touba moroomantiwul. Ñoo ngi fii ci Touba Daaru Muxti, kër sëñ Maam Cerno Birahim Mbacke, moom sëñ Aydara Mbacke. Ñu ñëwoon fii tey jii ci këram, fas yéene ci ànd ak moom ci bis bu màgg bii nga xam ne moom la ñuy màggalal Maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru mu mag ma. Bisam bii nag mooy bis bi nga xam ne mooy bis bi Maam Cerno bi ko Sëñ Tuubaa woowe woon ca tukki ba. Bis boobu noonu moom la ñuy moo doon bis bi nga xam ne moom la ñuy màggal fii ci Touba Daaru Muxti. Fas yéene ci ànd ak yéen tey jii fii ci Daaru Muxti, Saxum Touba l'officiel. Fas yéene ci woon a ànd ak yéen lépp loo xam ne nekk na ci biir kër gi, incha allahu rabbi, ak lépp loo xam ne bokk na ci màggal gi. Dinañ fas yéene ànd ak yéen won leen ko ci biir kër Maam Thierno mii nga xam ne fi lañ nekk, muy Maam Thierno moom sëñ Aydara Mbacke. Kon sama caméraman dang ñuy topp ak yéen ñi ñuy seetaan, ñu fas yéene ànd ak yéen ci biir màggalug Daaru Muxti fii ci kër Maam Thierno Birahim moom sëñ Aydara Mbacke. Ba léegi yéen a ngi àndaat ak Saxum Touba fii ci Touba Daaru Muxti, kër Maam Thierno Mbacke moom sëñ Aydara Mbacke. Tey ñu ñëwoon fii ci waañam wi nga xam ne fi la ñuy defaree xeewal yi pour fas yéene koo dënalee ci murit yi, fas yéene cee berndeel murit yi Sëriñ Tuubaa yi. Tey ñu ngi taxaw ki nga xam ne mooy Sëñ Abdou Lahat Ndiaye, fekkoon ko fii ci waañ wi ngir mu bëgg ñoo leeral ay kaddu ci waañ wi ak nan la waañ wi di doxee ak ñi nga xam ne ñoo di ay soxna yi nekk ci waañ wi, nan lañ ànd ak ñoom ci liggéey bi. Kon Sëñ Abdou Lahat, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare bu baax, di ziare mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko ñëw fii ci kër gi, di ci jiital maam Cheikh Dieng mi nga xam ne moo fi seen représentant. Ñu di ko nuyu baax, di ko ziare, di ko rafetlu bu baax ci taxawaayam ci kër sëñ bi. Di nuyu bu baax suñ mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ bokk nekkal fii ci kër maam Thierno Mbacke gi. Ñuy ay jàmbaar, di ay jawrin yoo xam ne yi saa su ne muy guddi muy bëccëg ñu ngi fi di liggéeyal sëñ maam Thierno Mbacke sëñ Aydara, ji soxna yi ak ci góor ñi. Nii ñu ko nekkee ak tunu mag ji di soxna Ngone Fall, kasaali ko noonu rek la koy liggéeyee. Lépp loo xamante ni noonu la ko sëñ bi bëggee, tout temps ma nga ca di jàmbaar, ñu ràññi ko ci ba tax mu wëlbatiku jiite soxna yëpp. Kon loolee pas-pasam moo ko may ak njàmbaaram. Kon loolu ñun dañ ko ci sant, di ko gërëm ci teewaayam, te xam ne moo fi teewal soxna yi ne ci kër sëñ maam Thierno Mbacke gépp fii ci waañ wi, ci ak fépp fu man di doon ci daayira Mawahibou Nafiou bu Touba ak Mbacke. Kon buñ ñooñu jàllee, ñi nga xam ne ñoo fi teewal ñi nga xam ne mooy seen moromi soxna yi di soxna aji waañ ne ci soxna yu ndaw yi, kon ñoom itam ñu am taxawaay bu mat sëkk fii ci waañ wi. Bu fi loolu jàllee, ma nuyu ñi nga xam ne mooy mbokki taalibe yi góor ñi ci sama tur, man ñi nga xam ne maa fi nekk président organisateur bi, di nuyu ñëpp, di leen ziare, di leen jaajëfalit bu baax ci liggéey bi, ndax taxawaay bi matale na sëkk, am nañ ci pas-pas, ànd naag yéene. Fii di kër maam Thierno Mbacke sëñ Aydara nag, li fi nekk rek liñ fi fekkoon suñu baay di ko dox, suñu maam di ko dox ba jox ko suñu baay, suñu baay di ko dox ba jox ñu ko, noonu lañ fas yéene di ko doxee ba jox ko suñu doom, ba suñu doom àggale ko it ñoom it fa mu war a àgg. Lépp ñu ngi koy ñaan suñu borom mu defal ñu ko, lépp muy ay ngëneel ba fañ bëgg kër gi egg fa ñu àgg fa. Fépp fu kër kilifa di egg rek, fas nañ yéene kër sëñ maam Thierno gi àgg raw foofa. Yéene jooju la ci taalibe yi am, am nañ ci pas-pas, ñu ngi koy doxee saa su ne guddi ak bëccëg. Ndigalul sëriñ bi rek moo leen fi bàyyi, muy guddi muy bëccëg. Saa buñ déggee ndigal, mbooloo ma fañ ko takkoon weesu na ko, amee na ko nam ko bëggee. Pas-pas bi ne ci taalibe yi, di ci góor ñi di ci jigéen ñi, kooku feeñal nañ ko ba fu waay man di nekk. Xam nga njàmbaaruk waa daayira Mawahibou Nafiou, seen njàmbaar googu nag dañuy ñaan suñu borom gën leen a taxawal ba jëmmal leen ba yéene jooju ñu eggale ko seen sago. Ndax am nañ pas-pas boo xam ne li ci seen xol dëgg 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 sax ak seen jëf duñ ko wane. Jëf ji rek moo lay xamal ne la am nañ pas-pas bu wér ci sëñ bi. Ndax ñun dañoo amul ku dul maam Thierno sëñ Aydara, moom lañ yaakaar, xooluñu feneen, wàlliyaani wuñ. Boo xoolee ñii ne fii nii, amul lu xumbeen di bari ci dëkk bi ba nga gis fa waa kër maam Thierno ñu taxawaalu di wàlliyaani. Su suñ kër wootee ñu dem ci ndigal, bu liggéey ba jeexee ñu dellu ci jàmm ak salaam, toog dégluwaat ndigal. Wàlliyaani wuñ, fowuñu, xeexuñu, xuloowuñ. Ñu ngi ci ndigalul sëriñ bi, muy guddi muy bëccëg. Saa suñu woo ñu ñëw ci liggéey bi, bu ñu yeewee ñu delluwaat toogaat xaar leen ndigal. Fii di waañ wi nag, Pas-pas bi fi nekk ëpp na sax ci ni ma ko amee yéene, munu ma ko ne waxee noonu, ndax doo fi soññ kenn. Ñëpp am nañ yéene, xam nañ lu baax, lépp luñ xool ba xam ne lii lu baax la, dañ cey daal di nekk. Kenn ku ne laxasaayu. Jigéen ñi gis nga nii ñu mel, yéen a leen gisal seen bopp, kenn du soññ kenn, taxawaay bi mat na. Góor ñi gis nga biir kër gi foo dem ña nga fa, lépp lu di liggéey ña nga ca. Dañ leen a tasaare ay commission, kon loolu ndigal ci lay tënku. Fenn fu ne waaye nga fa, fu ñu fa nekk rek ndigal la leen fa bàyyi ak liggéeyal sëriñ bi. Waaw, lii ci am solo nag mooy waa ñi nga xam ne fi la xéewal yeeg teraanga yi di génnee di dem ci waa kër gi, gani sëñ bi ak ñeneen ñëpp aju ci màggal gi. Suñu teraanga nag macha Allah, sëñ bi manqué wul dara, lépp doy na. Noonu la ko ñëpp bëggee. Lépp lum ci man di doon, ñun ñooy def jël liñ soxla ba mu des ñu bàyyi fa, waaye dara du manqué, dara du jeex. Fu ñuy dem dañuy del jëlaat lépp delloowaat fële aw des. Ceeb bi da nga koy togg yi, da ngay joxe xéewal yi ba gisatoo koo ko jox. Macha Allah, dara manqué wul. Pas-pas bi ko taalibe yi di liggéeyee nag ànd naag sell na, am na pastéef, ànd naag yéene, rafet na, macha Allah. Kon loolu nag mooy kàddu yi nga xam ne taxawaay bi am na fi, ba leneen looy bëgg ñu leeralaat la ko, ñu dolli ko ci.
Sëñ Abdou Lahad, boo ñu bëggoon a leeral maam ci biir waañ ñaata daayira ñoo fi nekk, ndax ku fi gis mbooloo mi fi nekk xam ne mbooloo mu takk ñoo fi nekk.
Waaw, mbooloo mi fi ne nii takku na, wante daayira Mawahibou Nafiou moom moo fi nekk. Daayira Mawahibou Nafiou boobu fi nekk nag am na li leen rax, mën naa ne am na daayira yu bokk ci liggéey bi, mais seen mbooloo dafa xam ne jamono xat-xat mooy demee noonu ba li ñu war a indi ci mbooloo indi wuñ ko, représenté wuñ fi daanaka mbooloo moo xam ne rax nañu ci liggéey bi. Ndax daayira Dakar a ngi fi, daayira bu Ndéeri Jóob mi ngi fi, côté Louga la dëkk, mais amuñu personnel bi. Xëy na jamono tax na yitte yu bari ba nañ daan dikkee indee wuñ ko mbooloo. Gannaaw indee wuñ ko mbooloo nag, te li ma ci gis dafa baaxoo wut sax nag yu mel noonu ngay lim, mais amul mbooloo moo xam ne xëy na ren oto lañ daan doon téq-téq yi tax na oto ba melu nam daan mel ba liggéey bi nii nga koy gis ni daal waa daayira Mawahibou Nafi ñoo fi nekk. Mbokki taalibe yeneen yi si ñëw nag dog di beneen daayira andi nañ fi liñ yor ci mbooloo ko néew jàpp ci liggéey bi. Xëy na jamono moo xatee noona ba seen mbooloo wàññi ko, waaye amoon nañ yéene jooja, amoon nañ yéene jooja daana fi ëpp. Mais zone noire yi ngeen di gis yëpp, zone yëpp daayira Mawahibou Nafi la. Kon mbooloo mi mën naa ne mbooloom daayira bi la ci Touba ak Mbacké.
Sëñ Abdou Lahad, looy wax sa mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan te bëggoon a ñëw ci màggal gi te fiñ nekk xaw a sore lool, lan nga leen di soññ?
Waaw, ñuy ziare bu baax mbokki taalibe yi nga xam ne fu waay man di nekk rek bés bi am nga ci yëg-yëg, ndax bisu Thierno Faty la, moom moo toll noonu, moo mel noonu. Fi nga xam ne gannaaw sëñ Touba yow la ñuy wax, kooku sa bis mënut a tuuti. Te buñ ne sëñ Touba na Thierno, gannaaw buñ ne sëñ Touba na Thierno nag bisam nii rek la mën a mel. Ñi fi teew yëg-yëg biñ ci am ba dagg seen yitte yëpp ñëw, sëñ bee leen ko jaral. Ñi nga xam ne suñ borom dogal na am nañ téq-téq ba mënuñoo ñëw, noonu la ko seen xol yëge bu wér, ba nga xamante ne bii fañ nekk sax daanaka amuñu fa cawarte mën a liggéey ndax yëg-yëgu bés bi. Ñi nga xamante ne bi dañoo rawatina nag ñu aju ci kër gi nekk feneen di liggéey, muy bitim réew wala feneen, ku nekk amoon nga pas-pasu bu bis bi ñëwee nga dagg bi ñibbi si. Ñu si bari dañ ciy déggante, ñu siy sottante xalaat, ñuy feeñal seen yéene bu baax, xam nañ fa seen tolluwaay nekk. Ndax am na ci ñoo xam ne ñu ñoo bokkoon liggéey bi fii ci kër gi, suñ borom dogal ñu génn dem liggéey feneen, mais teewut seen yéene ba nag ni ñu ngi koy doxal ci kër gi seen camp laay kàttan. Ñu ngi woote di xam fi liggéey bi toll, suñ sañoon nit fu liggéey bi toll dañ koy gis ci image. Loolu ñu ngi ci lii leen ci sant bu baax, di soññ it bu baax ñu gën a góorgóorlu ci taxawaay bi. Ñi nga xamante ne bii suñ borom a dogal ñu soppee Thierno di soppee borom daaru, bés bi am nañ yëg-yëg ñoom it bu wér, ñu nit xam nañ ne maam Thierno moo toll noonu. Kon bis bi bisu borom daaru la, fu waay man di nekk tey taalibe murit am nga ci yëg-yëg, am nga ci yéene.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, jërëjëf sëñ Abdou Lahad, kàddu yi am na solo lool. Mi ngi jàkkaar, ñi ngi mel ne ñi ngi jàkkaarloog suñ benn mbokk soxna yoo xam ne moom tamit bokk na ci ñi nga xam ne ñoo jiite soxna yi. Kàddu ko ngeen doon gis mu doon wax sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo jiite wàllum góor ñi ci waañ wi ak mbooleem ñi nga xam ñoo fi di ay daayira ci biir waañ wi fii, moom moo yoroon seen kàddu moom sëñ Abdou Lahad. Kon ñi ngi jàkkaarloog suñ mbokk soxna moo xam ne moom tamit moo yor kàddu waañ wi. Soxna si, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Te di leen ñaanal, di ñaanal sama mbokk taaliba yi ñu ne ci waañ wi, te xam na nun ba weeru teroo ba léegi sii dara du suñu soxla lu dul waañu rek ak daaru ak soxla si maam Thierno. Bis bu ñu xëyee ci la ñuy xëy, ci la ñu gont, ndax moom rek yitte mooy suñu yitte, yitte bu nu am mu am yitte rek bàyyi nañ boobu, ndax moo nu ko jaral. Ñuy santaat nag waa dayra bi ñëpp nag, di ñaanal maam Thierno rek yàlla na fi yàgg te wér, da yàgg fi mooy sunu njariñ lool, lu am solo la, ndax am na suñu yéene te yërëm nañu, te wax dëgg yàlla daal jërëjëf daal, sant nañ ko daal, ñaanal nañ ko bu baax a baax a baax. Di ñaanal nag xale yu góor yi ndax ñu jàmbaar la, Ndax depuis bañ dalee ñëw Dëru ba léegi si bis bi Yàlla sàkk rek Dëru macha Allah day gën a neex. Jigéen nan daan sonne sonnatuñ ko, ndax su ma saan dem Dëru, man de soo ma saan dem jóge Dëru daana nelaw 2 fan Yàlla ndax coono. Léegi nag loolu fekkatuma ci, ndax li ma daan def lépp defatuma ko. Su ma eggee du ma tal leen ndax coono bi damay jàpp. Léegi nag gone yu góor yi jàpp nañ ci bu baax a baax, ñoom ñooy raxas, ñooy wëlbati, ñooy ñuluk, ñooy seweti, ñooy def lépp daal. Ñoom ndax dëgg Yàlla sant nañ leen bu baax a baax. Képp koo xam ne ni rek taxaw nga ci bis bi nag moom amoon nga yéene, boo ñëwul amoon nga yéene pour ñëw. Muy ñi nga xam ne ñooy soppe yi, am na soppe yoo xam ne bëgg nañoo ñëwoon, boor naay soppe yoo xam ne Maam Thierno rek lañ gëm. Dañuy génnee teg bi li ñuy teg nun membre yi, dañ koy génne di ko jox ndax bëgg Maam Thierno ci seen xol. Fa ñu toll dañuy woote naan nuyul ma sëñ bi, wala ñuy yëkkati addi naan joxal ma sëñ bi, ci yéene rek seen xol ci Maam Thierno. Te Maam Thierno wax dëgg Yàlla moom ku ko gis rek fu mu gisul taalibeem xam ko, moo tax ñëpp a ko bëgg. Ñoo ngi koy ñaanal rek Yàlla na ko Yàlla yàggal fii te ñu fekke ko te mu wér. Jërëjëf.
Jërëjëf. Kooku nga xam ne moo jiite woon wàllum soxna yi, ki nga xam ne moom la toftale ci wetam, mi ngi koy wax soxna Aji Wade. Soxna Aji Wade, asalaamaaleykum.
Waaj.
Soxna Aji Waaj.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen balu àq te di leen ko baal. Waa di ñaanal suñu wasila Maam Thierno, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, may ko gudd fan ak wér, mu yàgg lool ci suñu kanam, yàgg a topp ci moom. Di sant rek suñu mbokk taalibe yi, wax dëgg Yàlla waañu moom wax dëgg Yàlla macha Allah, ñi ngi mel ni ñu bokk ndey ak baay. Koo ci gis rek def ko ni sa bopp. Ñi ñu jiite tamit wax dëgg Yàlla nangu nañoo jiitu. Ñoo ngi leen di ñaanal ñoo ñu yàgg suñ kanam, ñu ne ñu yàgg seen ginnaaw. Di rafetlu taxawaayu waañ bi yëpp. Wax dëgg Yàlla sëñ bi macha Allah ñoo ngi koy ñaanal lu mu man ren bu déwénee Yàlla na man lu ko ëpp. Wax dëgg Yàlla lépp matale na, jaaxle wuñ dara, àbbi wuñ dara, lépp ngi si biir waañ bi. Ñoo ngi sant bu baax, lépp lu mu man ren bu déwénee Yàlla na ko gën a man, mu ànd ko taalibe yëpp, kenn bañ a manqué ci barke Maam Thierno.
Am na solo bu baax. Mi ngi mel ne tamit am na keneen ku mu toftale waat ci wetam, soxna Fatou Sow. Ñu ngi lay ziar bu baax, soxna Fatou.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di delloo ziar bu baax. Man la soxna Fatou Sow, maa ngi leen di ziare, di leen bëgg bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di am contentement bu baax ci ñëw ngeen ñëw fii seet si nu. Ñun nag ñooy taalibe maam sëñ Maam Thierno Aïdara. Waañu nag ñoo ñun ñii ñooy soxna yi nekk ci waañ wi di fi togg. Ku ne xam ne nag waañu tàng na lool, waaye nag yëguñu ko sax, ndax nag parce que Maam Thierno bëggum bëgg ay taalibeem ak yërëm gum leen yërëm. Lu fa waaye man di demee rek contentement ngi fiy demee. Macha Allah, waañ ko ne gis na ko, macha Allah, mbana yi bari na, togg yi bari na, waaye léppay jaar yoon. Ñëpp ànd ceeg pës-pës ak yëg-yëg. Wax dëgg Yàlla dara manqué wut, lépp loo xam ne war nañ ko def caal ci togg yi lépp matale nañ ko ñun taalibe yi. Ànd ko suñu sëriñ bu baax bi Maam Thierno mu sëñ Aïdara, di ko ñaanal nag aw fanam gudd lool, mook njabootam ak taalibe yëpp. Ndax maam sëñ Maam Thierno Aïdara mii yàggam fi mooy suñu mbégte, ndax bu fi yàggee lépp loo xam ne rek bëgg nañ ko am dinañ ko am. Suñu contentement bu baax la, sëriñ bu oyof, sëriñ boo xam ne ab taalibe bi da koy jaral jóg di ko seeti di dem ci moom. Kon nag ñu koy ñaanal Mbàkke, Yàlla na aw fanam gudd. Man saw moom laa koy ñaanal fanam gudd lool, ànd ak wér ak wér le ci barke Maam Thierno mi nga xam ne mooy maam ak Seydina Aliou mi nga xam ne mooy waajuram. Kontaan nañ bu baax ci moom, di kontaan ci waa waañu, di kontaan ci soxna yi xam ne fi nekk, muy ay soxnaam ak ay doom, ñëpp lañ kontaan, ak ba ci soxna maam Fama ñoom ak maam Daba, kontaan nañ ci ñëpp. Maam Thierno Aïdara daal ca kaw ca kanam ci lu baax. Waaw, di wax jërëjëfati Maam Thierno Aïdara, jërëjëfati Maam Thierno Aïdara. Sëñ Maam Thierno Aïdara yàlla na fi yàgg te wér, barke Seex Xaadim ak njabootam gépp ak taalibe yi. Yeneen ñi ngi kontaan ci yéen bu baax nag, lii nga def di ngeen ko rëccu de. Maam Thierno Aïdara bi ngeen seetee tey jii di ngeen ko rëccu, te nag bu naan nan fekk déwén incha Allah rabbi. Ok, xéewal Yokk ba yëg ko.
yokk ba yëg ko.
Ngi ci waañ wi nga xam ne mooy waañu Maam Thierno moom sëñ Aïdara Mbacke. Kon ni ñu ko fas yéene ànd ak yéen rek mooy fas yéene ànd ak yéen lépp ci màggal gi ak lépp loo xam ne moo nekk fii ci kër Maam Thierno Mbacke moom sëñ Aïdara Mbacke. Fas yéene ci ànd ak yéen ak Saxum Touba l'officiel ba feeg màggal gi lépp, fas yéene leen ko woon ak lépp loo xam ne mi ngi ci biir Daaru Muxti ci màggal gi incha Allahu rabbi. Fépp fu ñu ci toll ci fii nii loolu ñuy wax ak yéen, ñi ngi fii ci kër sëñ Maam Thierno Mbacke moom sëñ Aïdara, fas yéene leen woon li nekk ci biir kër gi ak li nekk ci waañu lépp. Asalaamaaleykum.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.